Ci beneen domaine, misaal mi ñu ci joxe en tant que ay jàngalekat, dañuy wax benn xale dafa nekkoon ci classe bi, maître bi jàpp loolu erreur la, waaye maître bi, jàngalekat bi jàpp ne moom dafa nul, maanaam xamut, dafa xamut dara daal. Léegi tey maître ba mu waree, bañ ko waree defal inspection, léegi maître bi ne ko yow suba bul ñëw, ne ko yow suba bul ñëw, day bañ mu ñëw inspecteur bi seet si ko mu yàq inspection. Mu ne ko yow suba bul ñëw. Xale bi ca suba sa mu xëy gàddu saagam jógee seen kër, mais ñi mu wul dem école ndax maître bi nee na ko bul ñëw, jàngalkat bi nee na ko bul ñëw. Mu nekk di wëreelu ci dëkk bi rek, dox ba yem ci benn oto, waa ji ubbi capot bi, nekk ci oto bi di bricoler na oto bi mënta tàkk. Xale bi ñëw nuyu ko, daal koy xool xool ba mu yàgg, ne ko mën naa ko laal? Mu ne ko waaw. Mu am fu mu laal, dem cuq mu affaire bi tàkk, oto bi tàkk, te muy gàddu saagam. Waa jooju daal di yaa yéemu ci moom, yow tàmbale koo laaj foo jëm ak luy sa kii, moom ko ne man élève laa, tax jàngiwoo heure bii ngay taxawal, tax jàngiwoo? Mu ne ko sama maître tey dañ ko war a seet, dañ koy inspecté, nee na moo tax mu ne ma bul ñëw comme man xawuma dara. Te xale te inspecteur boobu moom moo war a seeti woon maître bi. Pourtant xale boobu am na njëriñ, mën na dara, mais dañ koo jaarul fañ ko war a jaar. Li ma bëgg wax foofu mooy ku nekk am na njëriñ. Kilifa gi moom moo war a xool ku nekk nu mu lay utiliser, mbir mu ne nan la lay xëcce, fexe ba njëriñ gi nekk ci yow mu jël ko. Am ñoo xam boo leen boolewul ci mbir dañuy mer jàpp seen jàmbur, am ñoo xam dañ ciy dem sax bu mën di ko gàllan tegi pexe ngir gàllankoor moo bañ a réussir. Ñooñ ne boo bëggee mucc ñoom da nga leen ciy boole, donte amuñu xalaat, parfois bëgg cee mucc diisoo mën na indi lool. Kon diisoo njëriñ yi bëri na lool, dama ci wax li ma ci teewlu lool rek, mais njëriñ yi bëri na lool. Bokk na ci li ci gën a am solo daal, yonent sallallahu alayhi wasallam junjoon, ku koy def moom perto ay njëriñ da nga ci gañe. Dana la tax da nga jubóog ñi nga nekkal, dana la tax bu jumte amee day oyof ci yow, dana tax teg ëllëg tamit kenn du ni moom kese la woon, kenn du la ŋàññi ci boor boobu daal. Mais ay njëriñ moom bëri na, xëy na loolu rek laa ci teewlu.
Tubaarkàlla, kon benn laaj lay doon rek, njariñ yi nga xam ni diisoo am na ko, sëñ Modou Mamoun, sëñ Mame Balla, waaw.
Jërëjëf sëriñ Moustapha. Sëñ Xaadim, njëriñu diisoo ni ko si Moustapha waxee bari na, bari na lool. Bokk na ci nit ñi dañ lay jege dollu. Masalan boo jëlee borom guddi gi rek, Sëriñ Fallu ñëpp ko jege woon. Booy dégg ay reportage yoo xam ni bi ñuy ubbi forage Touba Mirina boobu noonu bu yàgg boobu, sa mbokk yooyu nga xam ni ni mu diisoo ak ñoom ci fi ñu war a def yëf yeeg yooyu noonu ba ndox mi saawaan di baawaan, booy dégg la soxna yi doon wax, xam ne diisoo am na solo. Nit ñi dañ koo jege woon lool. Waxuma la sax ay mbokk boppam, waaye jàmbur sax dañ lay jege, nga xam ne yëf yi moom aki mu woo ko yaag ñëpp ko bokk. Kon da ngay am taqaarub goo xam ne day am ci diggante doomu aadama yi, loolu daa am solo lool. Te ñaareel baat, nit ñi dañuy yëg ni bu la jigee dañuy jàpp ne yëf yi sa yëf seeni yëf lañ, ñi lay yàqal du bari. Fi nga ku dul diisoo maam ñu koy yàqal day bari, waaye kii diisoo moom ñëpp dañuy jàpp ni kër gi këram, kenn du bàyyi kenn yàq. Nit ñi dañ la kaasal ci yu bare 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 ngir jàpp ne yëf yi kat bu yàqoo seen yëf la, ñoom ñoo yàqu. Kon taqaarub googu day am ci jëmmi njariñ li. Waaye bokk na ci loolu nit ñi jigee jàpp ni mbooleem daayira sëñ Mouhamadou Diop Mbacké Alfadil bi ñoom ñépp maanaam ñoo bokk sëñ bi, ndax sëñ bi jigéen ña leen jege boo xam ne ñoom ñépp kenn ku nekk gis nga yëfi sa yëfa, bu baa ñuy yàq du bari. Ña yàq ci biir mën nañ koo recadrer waat bam normal, sëñ bi du yëg, dañ ñëpp dañ yaakaar si alal lañuy yàq. Ñaareel baat boobaa buñ jigéentee nag jàpp ne yëf yi seen yëf la, xaw ñu dimbalante. Kenn ku ne ngay bëgg sa moroom jag, ngir sa moroom bu jagee nga jag, sëñ bi daal di gën a jag. Kon da waxin la sëñ moom jag na ba pare. Waaye saa yoo xamante si nit gaa yi jàpp nañ ni ñoom ñoo moom mbir mi, ñoo ngi jàppalante, faw ñu yërëmante, maam duñ am benn scandale lu bari seen biir. Sëñ ñoom dañuy neexa boobaa dañuy seen ànd day rafet, amul luñ ciy siisante, du am lu ñuy boddante, du am lu ñuy kenn jéem a xañ sa morom. Dañuy jàpp ne ñoom ñëpp dañoo nekk boo xoolee benn benn yaram, kenn ku nekk li sa morom di yëg rek moom la moom nga yëg boobaa. Kon day waral boo xoolee raxma day am seen diggante ak bëggante, dañuy soppante seen biir. Te yooyu boo xoolee bari na mbooloo yu bari yoo xam ni Dañuy mel ne ñu ànd, taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta. Jàpp ni ñoom ñi kat boo xoolee benn lañ di fekk seen xol daa mel ni penkook soowu. Loolu ñàkk a diisoo da koy waral te bari na. Waaye boo dee diisoo moom nit ñi dañuy bëggante, xol yi day gën a belli, kanam yi day gën a kadaalikaat belli, ñëpp jàpp ni kii mooy kii, kee mooy kee. Kon bokk na njariñ yi te yooyu am solo la fi ñu toll. Daayira buy diisoo, waxuma la kilifa waaye ba wàccee daayira yuy diisoo fi ñu toll di ànd di xalaatandoo di sottandoo, ñoom dañuy bari yërmande bu baax a baax a baax, dañuy bari bëggante, waaye duñ def leen loo xam day yàq. Te bari na mbooloo yoo xam ni ñàkk gis dina waral ñee di gor tànki ñee, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon diisoo bul dara sécurité la laa bëgg amaana da lay day sécuriser boo xoolee jëmmi mbooloo mi, kenn ku nekk doo bëgg sa moroom am problème ni nga bañee sa bopp am problème. Kon day mel ni dana waral ñu jàpp ni yëfi sa yëfa, nit koo gis daa bëgg alalam. Saa yoo jàpp yëfi sa yëfa rek faaw nga waggar ko, suñ ko waggaree faaw ñu jàppalante, mu ngi jàppalante faaw ñu bëggante, ñu ko bëggantee faaw ñuy ñàggante suñ biir ñàggante, kenn ko da nga ñàkk sa moroom. Boobu bëgg nga yaakaar ne ku ñàgg ñàgg bi rek sa yow la, ci yow la jëm, te nit bëggul ku ko ñàgg ñagam am ñagam. Kon suñu Xaadim loolu lu am solo. Xam nga sëb la daan wax naan du ma juum de, waaye su ma juumee mbooloo juum. Diisoo la woon. Léeg-léeg mu dem wooy si mur ma jóob ma sàmba, woo si ma ndumbe, woo si muru xabbaan, ñoom ñëpp ñëw, ñoom taalibe li nga waxoon léegi, kenn ku ne jox ko cib xalaat. Dégg nga si Moussa Abdou Khadir rek bi si Abdoulaye di yokk, da ko woo moom en tant que doomam la, waaye comme jege na waajuram, maa bëggoon a yokk fii de, yokk jumaay ji, bëgg nag wax naa ko nga wax ko si Abdou Khadir, naa ko wax mbokk yi, naa ko wax seex yi, bëgguma commencé yokk léegi si Abdou am ko fa àgg ne ko si Abdou ngay yokk te xamul nu mu laay lan laay yokkee, te ma sa mbir diisoo la. Ay ma wax yokk bi fi loolu ñëpp ki ci seen bopp. Fi daal boo demee Daaru Fanay tey yaakaar nañ yokk bi ñoom ñoo ko def, parce que si daal diisoo na ci ak ñoom, daaru nangam, daaru nangam, daaru nangam. Kon diisoo day waral ñëpp xam ne yëfi seen yëf la. Waxtaan nag ci murit gi nag, murit gi moom bu diisoo day am rek daayira yi day am solo lool. Bu daayira yi amee solo, mbooloo mi am solo, seex yi am solo, day taalibe bi am solo, ba sëñ bi day gën a liggéeyam day gën a am solo. Kon sëñ Xaadim gàttal daal, diisoo daal njëriñam bar na, waaye bokk na ci day ñag mbooloo mi, day roof ak mbëggante ci mbooloo mi ak yu demee noonu. Kon diisoo lu am solo la.
Tubarkàlla, kon muy lu am solo, dana tax bennoo, bari na njëriñ yoo xam ne wax ngeen ko muy am ci diisoo, te loolu it tey saa yoo amee rek bëggante bu xisee ba am moom daanaka lépp nga fa. Léegi xam naa tomb bu mujj bi mooy yan lor la mën a am ñàkk koo def, ndax comme am nay njëriñ rek suñ ko defee am na njëriñ, kon buñ ko deful da war na am ay lor kon.
Waaw, war na am ay lor suñ Xaadim. Te lor yi tamit mooy maanaam safaan yi ñu fi tudd yëpp ak sëñ Balla mi tudd ko fi yëpp, safaan bi rek mooy ci am boo diisoowee am lii, boo diisoowul ñàkk loolu am safaanu loolu. Xam nga bi Yàlla ne wa shawiruhum fil amr, na nga diisoog ñoom, borom xam-xam ñoom duñ ba dara, dañu ko nekk di gëstu. Loolu verbe dañ ko conjugué impératif, maanaam fi'l amr la, mooy defal. Def ñu naan defal gi, est-ce que yonent bi kese lay waxal wala képp kuy bépp kilifa kuy ñëw ginnaaw yonent bi da nga ciy dugg? Fañ mujje mooy képp da ciy dugg. Kon léegi moom la laa bëgg a wax, ñëpp a ciy dugg, képp ku yor place yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam. Te nee woon na borom xam-xam ñoom ñi jiite ñoo may doon. Ñuy lijjantiwaat est-ce que defal googu est-ce que day doon obligation la, lil wujub la, wala lu ñu xam ne dañ ko c'est préférable, dañ koo sopp rek. Fi ñu mujjee jëm surtout ci ñun suñ mazhab bi ñu jàpp muy al mazhab al maliki, fi ñu mujjee jàpp mooy lil wujub la, dafa war. Kon ku def ku dul diisoo yaa ngi ci bàkkaar, ku jiite mbooloo te doo diisoo yaa ngi def bàkkaar. Ndax li tax mooy boo diisoo woon am na yu bëri fakk-fakk yu bëri mën nga cee mucc, boo diisoowul da ngay daan fakk-fakk yooyu. Comme li ma waxoon ni diisoo jaamu Yàlla, ku koy def yaa ngi appliqué alquran, yaa ngi jëfe alquran, ku ko deful tamit yaa ngi mooy alquran, mooy safaan rek la ñuy lim. Kon diisoo googu day indi jege nit ñi jege la, comme ni mu ko waxee ak misaal mi joxe Sëñ Fàllu. Ñàkk a diisoo, borom téere bi tudd na ko, day waral sore, day waral nit ñi sore, ndax ku ñëm day dem ba mu toujours bu toogee sa jotaay du ci yëg boppam, demee li ñuy def day mujjee gedd gën a gedd du yoon. Waaye nag yow it am nga ci part de responsabilité, yow mi ñàkk diisoo, ndax yaa ko xañ. Ku dul diisoo tamit benn xel la, benn xel mu juum day yomb. Li waykat ba waxoon rek, xalilaya laysa ra'yu fi sadrin wahid, ne dee leen waxtaan ak man ndax doonul Xel doonu gis-gis bu baax ci benn xel la nekk, ci xel yu bari la nekk. Olof dañ ciy lépp lépp bu am solo. Xel mu rafet la yaakaar naa dañ naan puso la, gone mën na ko for, mag mën na ko for. Mooy ku ne tey mën na am xalaat bu rafet bii sottal mbir, ku ne mën na ko am. Saa yoo écarté ñëpp doo diisoo, jàpp ne sa gis-gis rek a baax, li ngay juum mën naa yomb, li ngay juum mën naa bari. Ñàkk a diisoo day waral nëbb, day waral réeroo, nëbbonte, day waral ku nekk réerante, ma réer la nga réer ma, te pourtant ñoo bokk mbir mi. Li muy waral bu yàggee day jur ñaaw njort, day jur mën naa bu ma la gisee sax ngay def di dindi di teg, damay yaakaar sax man ngay fexeel. Yow tam comme doo diisoog man te yaay kilifa gi, xëy na ñoo bokk lépp, nekk benn ci kër gi, ngay féete ma mag, ñu bokk ni ñu doxalee kër gi, doo diisoog man, damay jàpp ne yaa ngi ci lu yàq samay projet. Man tam yow tam nga jàpp ne maa ngi ci lu yàq say projet, maanaam ñaaw njort ko Yàlla doon tere day ñëwaat foofu. Kon yooyu yëpp ñàkk a diisoo mën na indi réeroo googu, mën na indi ñaawante njort, mën na indi tamit toujours échec ci projet yi. Ndax wax naa sànq, koo diisoolul bu gisee ni moom da nga ko cee, nit dafa fiir naturellement, bu gisee ni moom da nga ko cee bëgg a génne, kii baax mooy ki jàpp ñaamuram sax ne sama yoon newu ci, waaye keneen ki xaw a safaanu sax day jóg dafi pexe ngir doo réussir. Te loolu li la ko indil mooy ñàkk a diisoo. Fi mu taw ni Firawna ba Musaa di door a ñëw ne ko Yàllaa ma yónni, topp ma nangam nangam, fekkoon tey diisoo na ak ñu mu war a diisool ñëpp, kon mën na am li ko dal du ko dal. Ndax ba mu demee ba naan bay laaj xalaat, bay laaj xalaat rek boobu fekk na mbir yi weesu na. Waaye xoolal keneen, Balqis, beneen buur la comme moom. Balqis soxna soosu bi ko yonent Yàlla Suleymaan yónnee lettre, dafa woo tey waa péncam, dafa woo ñi ko jege ne leen xelal leen ma, xelal leen ma lu ngeen may xelal ci mbir mi, du ma def mukk te bokku leen ci, du dara te bokku leen ci. Fa mu jëm Balqis fa mu mujj dafa mujjee réussir. Balqis garde na nguuram ba pare doon jullit ànd ak Moussa, am na Yàlla continuer garde addunaam, diisoo moo ko may. Ndax ba mbir ba lettre ba ñëwee rek mu diisoog nit ña, dañ ko ne yónneel Moussa addiya, ah ngeen baal ma, yónneel Souleymane addiya, yónneel Yàlla Souleymane. Ndax ñoom buur yi moom loolu rek lañ bëgg, alal lañ bëgg. Mais ba mu demee addiya ja ñëw, addiya ji ba mu yeggee gis ngeen la ca xew. Moussa nee ñi dañ, Souleymane nee ñi dañ maa yeb. Ba ñu yégee ni mi ngi ñëw, ña diisoo woon ak moom ñoo ko ne kon fi ñu toll ni da ngay dem daal di jébbalu ci moom. Yaa gis Moussa, Souleymane soxlawul nguuram googu, bàyyee na ko nguuram mu continué doon jullit. Mais contrairement ak Firawna mi daawul diisoo, Moussa dafa ñëw ne ko da ngay may gëm en tant que yonent nga doon jullit. Damay wax jullit ndax aadama ba léegi ay jullit rek la nam, ni ñu koy defee moo wute rek. Nga doon jullit topp ma, waaye da ngay continuer doon buur bi nga doon, mais nag da nga koy teg nag ci yoon ni ko Yàlla bëggee. Xalaat bi dafa rafet ci Firawna, mais booy diisool tamit da ngay diisool ku am xel mu rafet. Mu woo Haamaan, ba mu ci diisoog moom ne ko gis nga li Moussa wax, wax ko comme li ma wax léegi. Li ko Haamaan tontu mooy kayfa tusbihu abdan abidan baada an kunta ilahan maabudan. Nan ngay demee tey benn bis nga jékki-jékki di jaamu kenn te yow dañ la daan jaamu. Erreur bi mu def foofu mooy dafa diisoo ku mu warta diisool, day mel ni diisoo woo. Moo tax ma ne Firawna ñàkk a diisoo moo ko yóbbu mu perte lépp alku, waaye Balqis diisoo moo ko indil tey mu yegg fi mu yegg, am nguuram, am Yàlla. Moo tax diisoo boo koy def toujours da ngay am say projet mën naa ñoŋ, boo ko defut say projet liñ ciy gën a yaakaar mooy du réussir.
Muy lu am solo, defe naa ni ko gaa yi jàngale borom xam-xam yi, mooy buur boobu nga xam ni dafa woon ay aw nitam ni leen waral leen mag ñi ne ci dëkk bi yëpp ngeen reyam leen. Ñuy rey di rey di rey ba mu yàgg am ko leen ni nan waxtaan, ñu ne mu ñu ni waa ten fee bàyyi benn mag ndax dëkk bépp ñu rey mag ñëpp ndax wóor na ñu wacc fa mel mag. Bi ñu demee ba jamono nag buur bi woowaat leen ay jamono ne damaa bëgg ngeen tabaxal ma tabax ci jaww ji, su ngeen ko deful yéen ñëpp lay rey. Bi mu leen waxee loolu ñu xalaat ñu ni kon comme am na mag mu nu fi bàyyi woon nan dem laaj ko xalaat mba xam wax ko leen buur wax. Bi ñëwee waxtaan ak moom mun leen bu ngeen demee nee ko ne leen ko rëddal ci tànkam, rëdd na ko rëdd ci tànkam. Ñu ñëw wax ko mu leen reyu leen mag ñëpp de am na ko def, ñu leen waa am na ko def, mu ni nga kon moo tax diisoo dafa am solo, mën naa musal nit daal. Kon léegi lor yi nekk ci ñàkk diisoo.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Waaw, bokk na ci lor ji maanaam sa dën day gaaw a tàng, da nga yaakaar ni nit ñi dañ laa bañ wala dañ laa yéenewul.
Bokk na ci lori ñàkk a diisoo, da nga dul mën a njaboote ñu bari, te doo mën a toléré. Da nga yaakaar ne ku juuyoo ak yow rek dafa laa contre, dafa laa bañ, dafa laa yéenewul. Te loolu nag da ngay neex a gaaw a, da ngay nekk ku mën a gaaw a jaxase. Ku ñëw rek da ngay dem ba mere ñu bari ci erreur, te fekk ñàkk diisoo rek moo ko waral. Boo jëlee comme borom guddi gi misaal, ka ñëwoon ci moom ne ko diw de buy julli day gaaw lool, mu ne ah daa bañ, suñu fal ne ko daa bañ dara rëcc ko ci rek de. Mu ko diw de buy julli day yeex lool, mu ne da ko bëgg a jox àqam rek. Kooku bu doon koo xam du nitu ubbeeku rek, boobaa day neex a jaxase kooku. Kon saa yoo dul diisoo rek sa xol day gaaw a jóg. Sëñ Fallu kenn mënu ko jaxasee kenn, waaye boo dul diisoot sa yërmande sëñ bi day gàtt, du bari. Sëñ Fallu bokk na ci lii sëñ Mouhamadou Diop bind, maanaam thème bi yëpp wala téere bi yëpp sëñ Fallu appliqué na ko, tatbiix na ko. Maanaam jëmmi koo xam ni ku ñëw rek nga def ak moom, ndax xam nga xaalaat doomu aadama yi, xam seen aara ñoom ñëpp, diisoo ñu bare ba diisoo yi sax moo waral kër gu ne rek cheikh bu ne tuddee na la doom. Diisoo boo demee si mujj ma sàmb mii di turandoo sëñ bii, diisoo nag moom miraaran ba takraaran ci mbir yi baree baree bari yoo xam ni sëñ Modou Diop ma sàmba sëñ Fall rek ñoo koy di daan diisoo. Keneen keneen dem nag da loolu daf lay yokk expérience, da ngay mën a diriger. Te jii rek dégg naa mu ne man dama dul ko ngott, man sëñ Fall mais moom dul ko ngott. Ñàkk gi mu ñàkk nekk, ñàkk gi mu nekk na koo xam ne ngottul, bëgg lu yaatu moo waral yërëm defam da koy yaatal. Ku ne rek mu mën la koo taaj la ndab li nga jëfandikoo ci ngir nga xam mbir mi sa mbir la. Loolu kon suñu xaar bokk na ci ñàkk a diisoo day waral say maanaam da ngay neex a jaxase te da ngay bari noonu, ndax yow ku wuute yow nga yaakaar dafa laa bañ wala boog dafa laa yéenewul. Waaye ñaare baat doo comprendre doomu aadama yi, dañ gaa yi dañuy nekk fii nga nekk fee, te loolu baaxul. Maanaam su ut fahmi sëñ bind na ko, sëñ Moodu bind na ko, maanaam boo dul diisoo saw déggin day ñaaw, doo mën a jëflante doomu aadama yi, ndax boobaa dañ lay sori lool te jege gi moo baax. Kon daal ci gàttal diisoo daal sëñ bi lor yi ñàkk koo def daal lor yi bari na lool. Te nit ki moom saa yoo xamee ni am na suul fahmi, gaa yi sori ko, gaa yi yaakaar yëfam yi yëfam la, ñëpp tee seen loxo, kooku du avancé, projet mi dara du ci jëm kanam. Moo tax ñàkk diisoo amul solo, diisoo rek mooy li am solo. Sëñ Xaadim, jërëjëf.
Tubarkalla sëñ Mame Balla, kon ñu ngi sant bu baax di gërëm. Xam naa ngir dañuy bëgg a jeex yëkkati jotaay bi ndax waxtu waa ngi dem. Ni dañuy wax sax ni nit ki bu fekkente ni day toog ba mu yàgg mu xalaat ci xelam rek dara traversé ko mu def, mu xalaat ci xelam def lu ko musal sax, wax na ni diisoo na ak am xelam, ndax amul jotug dem di diisoo kenn. Loolu la ñuy jàngale sax ci buur boobu woowoon, amoon ay gan, woo mbindaa mi ni ko servir ma leen ay aw ñam, muy wër di leen jox aw ñam ba mu yàgg mu romb buur bi rek diw ndab li mu yor diw gu toq ci yére yi, mu xool ko yére yi tax mu ne jàpp leen ko ngeen rey ko. Ndaw si xëpp ko palaat bépp, bi mu ko sottee palaat bi mu ni bàyyi leen ko ba ma noppi, ñu téye ko mu dem defaru ñëwaat ni ko yow lu tax nga sa toxu ñeex dong dal ma ma bëgg laa rey nga far këpp ma ñeex mépp. Mun ko damaa xam ni boo ma rayoon ci lu jëkkali sab der day yàqu, ndax dañ naan jaru ko, su ma la këppee ñeex mi nag boo ma reyee ñu ni jar na ko, mun ko bàyyi naa la, ndax xel xam nga loolu ko xelam la diisool. Moo tax boo mul jotug dem rek gaawal taxaw diisoo. Moo tax sëñ bi sax wax na ko ci biir, dem na ba diisoo téléphone, diisoo ci mbind, wax na ko ci jumtuwaay yi, parce que dafa am loo xam ni doo am jotug dem, waaye fa saasa rek li jàpp dara rek nga mën cee jëflante. Dem na sax ba and na ci diisoo sax daaba, ndax xar mi day ne ci kër gi nga jëflante ak moom ba mu miin la, am na noo jëflante ak moom, parce que mënoo wax muy wax, waaye ci jëf li ngay jëflante ak moom nag te loolu diisoo mooy waral loolu. And na ci yu baree bare. Léegi nag fi ma bëgg ñu jeexale ci rek mooy sëriñ bi dafa def lu am solo bind ci wàllu mbind, wax nga ko bi ngay tàmbali sëñ Moustapha, te lii dañ ko war di def ndax loolu dina tax xam-xam di yaatu, Ndax defe naa thème bi ñuy waxtaane nii sax moom moo ko def. Kon dañ cee jukki rek di ci waxtaane, te defe naa mbind day sax ba ëllëg. Kon lu ngeen ci mën a wax rek gën cee soññee ba nit ñi mën cee gën a bàyyi xel ngir ñu mën koo jeexale jotaay bi ci téere bi nga xam sëñ bi def na ko muy lu am solo.
Waaw, alhamdulilah, am na solo lool sax. Te sëriñ bi, sëriñ bu mag bi laa jublu, mës a bàkkoo dara lu dul am bindam. Da ne woon karaamati xattu yadi, li may bind mooy samay karaama. Te jëmalewul, ngeen baal ma, jëmalewul karaamal yooyu feneen, mais ci lim bind la ko wax. Loolu nag mën na ëmb lu bëree bëri. Loolu c'est ouvert, ku nekk mën nga ko déggee nu la neex, keneen mën nga ko déggee nii, keneen mën ko déggee neneen. Est-ce que sax bokku ci côté karaama boobu mooy def gi mu fiy def, ndax bind la, surtout nag mbind mu Yàlla barkeel. Moom nag mbindam leneen, ndax tamit Yàlla daf ko mayoon leneen. Maa ngi ñëw ci bii, waaye Yàlla daf ko mayoon leneen. Moom sëñ bu mag bi moom leen mës a dégg ku ni xam nga livre boo fi jël mën nga caa fekk loo xam ne mënees na ko corriger. Mën nga bind yow borom livre bi toog weer rek ñëpp daf ñuy dal nga révisé waat ko rek, changer lu expression yu bëri yu bëree bëri day am. Al imam al-Shafi'i bi mu bindee téeram boobu tudd al umm, daf koo jox benn taalibeem, daat ko ni jëlal téere bi ak i fóotam, jëlal téere bi ak i yàqam. Loolu la ko wax, jëlal téere bi ak i yàqam ak fóot yi ci nekk. Taalibe bi ne ko ah imam, defaral ma ko kay, yaay borom téere bi, corrigel ma yàq-yàq bala nga ma ko jox. Mu ni ko kayfa wa qad qaala walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira. Loolu mënta nekk, ndax Yàlla moom moo ne lu jógewul ci man day am ay fut. Yàlla moom lu jógewul ci man day am fut. Li ko waral mooy manquement yi ànd ak doomu aadama. Moom nag maamam Yàlla dañu woon Yàlla daf ko génne ci lool. Katabtu wa kulli faaraqa zanba wa shirka. Katabtu, te jamono ji may bind, kulli faaraqa zanba wa shirka, amul dara tey ci lu taq loo xam ne tey mën na maa tax mu tax mu yóbbe ma lool. Ko lool xëy na mën naa tax mu ne woon karaamati xattu yadi, samay karaama dëgg-dëgg mooy samay écrit. Wax naa ko bi may tàmbali li bindkat latin ba waxoon ne bind day des. Boobu jamono fekk wax moom day naaw, te bind moom toujours day des. Beneen mooy borom fit moom mooy bind. Ñu bëri am nan xalaat, Yàlla xam na ko, ñu bëri am nan xalaat, xalaat yu ñaw. Ñu bëri dégg nañ ay làkk, arabe, français, anglais, lu ne dégg nañ ko, mais dañoo ragal tey ku wax ni lii du nii, ba tax duñ mës a bind, duñ mës a def dara. Bu keneen bindee nag mën nañ liir gis ci lu dul jeex, mais ñoom pour ñu bind problème la. Kon borom fit mooy bind. Déjà nga bind rek mooy yow wone nga ne yow da nga bëgg ouverture. Waaw, da nga bëgg ouverture, ndax Descartes dafa waxoon ni la lecture est une conversation entre les anciens et les contemporains. Lire, booy lire yow tey da ngay waxtaan ak ñoom Imam Ghazali, mosoo koo gis, mosoo sax gis koo ko gis. Da ngay waxtaan ak Imam Ghazali booy lire, yaa ngi waxtaan ak Imam Shafi, Imam Malik, yaa ngi waxtaan ak ñoom Platon booy lire. Ndax li tax seeni lañ fi bindoon bàyyi fi moom ngay waxtaan. Fi mu toll nii, Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér, ay après 100 at ci ginnaaw keneen day ñëw di waxtaan ak sëñ bi téere bii. Loolu bind moom moo koy def. Bind bi ci ñëw ci téere bi précisément, sëñ bi da cee boole ñaari fànn yoo xam ne parfois daawuñu bëri lu ñuy ant, seetlu naa ko ci. Ndax bi ma liiree xasida gi ci biir, dama liir marge bi, maanaam ci suuf mooy ci xaalaat yi, muy wax sax boo wax ni kañ la ci pare. Ma xool date bi, muy yàggul dara, yaa nga naa février la xaw ma mars. Ma xam ni kon maa ngi doon xalaat xasida, est-ce que du xasida guñ toxal feneen indi ko, mais xasidaam la, nee na moo ko bind. Li ma bëgg wax foofu mooy dafa boole naan nasr ak nazm, te c'est très rare nga gis loolu ci benn bindkat bu ko boolee ci benn place. Di nga gis sha'ir, gis kaatib, mais léeg-léeg day bind fële ba ci sëñ bu mag bi sax, léeg-léeg day bind fële ay xasaayid kese mu doon poème, léeg-léeg bind fële prose kese wesar, mais moom ci benn téere bi ak gàtt gi muy gàtt. Loolu nag lañ ci fekkee am na lu ñu ciy jooytu, loolu bokk na ci. Yàgg naa thème bu mel nii sëriñ bi, Yàlla na Yàlla barkeel dëgëral, waaye mën na gën a yaatu, mën nañ ci bind sax ay lu ëpp 100 pages. Xëy na tënk ak xëy na jamono ju xat la ci jublu, ba ji da nga koy gis sax ci yenn expression yi nga xam ni dafa mel ni xaw nañ ko yàkkamti, waaye yooyu mën na sëñ bi ñëwaat ci yaatal ko bu baax, ndax xool liñ fi wax boobu ba léegi ku ko bindoon Li ñu fi wax, ñu ngi tàmbale woon 2 heures, instant ñu ngi ci 3 heures 12, 1 heure 12 minutes te pareeguñu. Loolu yëpp ku ko bindoon yaakaar naa dana ëpp lii. Kon ñu ngi koy yaatal, ñu ngi koy ñaan mu yaatal ko, bu ko defee ñiy ñëw ba ci tàmbalee ko ci ñun ñu gën cee mën a jariñu. Waaye nga gis koo xam dafa boole tey prose, mooy wesar, ba pare tamit boole ko benn xasida wu 12 bayit. Te pour ñu ko tudd xasida, boo amee 7 bayit rek doy na ñu tuddal xasida. Moom mu am ci 12 ci même kii bi, ci loo xam ne tamit téere bi 13 pages la. Boo génnee sax page de garde bi mu doon sax 12 pages, muy bind tamit 12 bayit ak pro. Loolu tamit lu am solo la. Boole tey nazm, maanaam poème bi, ak tamit prose bi ak tamit wesar bi, lu am solo te bariwul ku koy def. Kon lu jara kañ la. Li ma waxoon tamit ni borom toujours ku xaw ma ko, waaye tey lan ma sa gisee, mais ku ubbeeku la. Te ni nga koy xamee rek mooy ay bindam, ndax da ngay gis da koy wax fu bëri ne saaxibukum, baat bu ma yéem la, wax naa ko sànq, seen waaj. Loolu mi ngi lay wane maag yow ñoo bokk fuñ jëm, nan ñëw ñu waxtaan, parce que dafa dëppoo. Xëy na sax tamit luñ jublu la, moo ngi si jublu sax di tànn baat boobu, te waxul alkaatib wala waxul sax duñ koy ay abdul faqir comme niñ koy tàmm di waxee. Waaye baat boobu pour dafa wane ni fu ne rek dañ fay tànn baat ba fa gën a ñoŋ, pour wane ne maa ngi yow war nañ mën a diisoo, war nañ mën a waxtaan, donte sax gisante wuñ. Bind na ba pare, keneen mën naa bind mottali wala bind sax tontu ko, mu moom dana accès ci moom mu liir, mën naa bindaat, boobaa mën naa doon tamit diisoo boobu. Kon daal bind moom ku ko mën moom jar nay bari lool lool lool. Doon nag daanañ ko def, mais dafa mel ne jamono ji dafa gën a xew, ndax léegi ba ci sax ñuy door a tàmbali sax léegi macha Allah dañuy bind. Waaye nag ku bind rek moom mooy yow ñeme nga fi mu toll nii, te wax na ko sax, ñeme nga fi mu toll nii ñu ne la ñëwal ñu waxtaan ci li nga bind. Beneen li ma ci gën a tamit frappé mooy ci début téere bi, donte tuddee ko noonu, waaye ku xam téere li ñu koy bind, man jàpp naa mën na dul sax genre préface bu mel ni daal. Lu mu ci préface bi, li ma ciy xamal foofu mooy damaa ñëw, damaa indi livre bi te dama ci mel ni wàcc bay sàkku ndigal ci Serigne Mountakha. Moom mooy page bu njëkk bi, pourtant tuddeewu ko noonu, mais mën nañu ko déggee sax noonu. Mooy page bu njëkk bi, ñëw ni xalifa bi maa ngi sàkku ndigal ndax xam naa fi nga teg xam-xam, bëgg laa jàppale ci yoon woowu. Mu doon genre taqriz wala genre préface, noo ko tuddee mën na doon noonu. Doora nag dugg nag ci téere bi, indi introduction beeg yi tegu, ak indi tamit li nga xam ni toujours moom mooy li naan ad-diddaani laa yajtami'aan, mooy diisoo ñaari côté rek lay am. Nga diisoo am lu baax, diisoo am safaan ba, mooy salbiyaat yi ak ijaabiyaat yi mu ci tudd. Ci gàttal daal, xëy na loolu laa ci doon participer rek. Xëy na tamit duñ mën a jeexal, te comme tey la guddi Kazu Rajab, xel yi foog mu dem ci Sëriñ Fàllu. Te damay fàttaliku li ma toogee, maa ngi fàttaliku xasida gi nga ngeen baal ma, lettre bu gàtt bi nga xam ni sëriñ bu mag bi moo ko bindoon Sëñ Fàllu, naan ko ci melal nii, melal nii. Sëñ Fàllu jël mbind moom, bind loolu mbind la de, mbind du lu mu ko wax rek, mbind daf koo bind yónnee ko ko. Sëñ Fàllu jël mbind moomu dunde ko, ndax Sëñ Fàllu liñ ne li ñuy wax li woykat boo xoon rek, doomu Sëriñ Touba rek day doy na ndam. Waaye sëñ bi daf koo xamal ni li nit ñi naan la doomi Sëriñ Touba bu mu la nax, daa bëgg nga xam ni innal faxra fi l afaali wal aqwaali wa laysa fi l amali wal axwaal. Li lay may yow, li lay may yow Sëñ Fallou nga des fi, sa tur des fi, mooy li nga jëf, pas li nga bokk ci diw ak diw ak diw. Ndem ba kon inna sharafa fi l himami l aaliya laa fi rimami l baaliya. Ne koy Sëñ Fallou sama doom, en tant que doomam lay waxal, ne ko ne nga xam ne nag li ngay war a puukare woon mu lay teral ëllëg mi ngi ci sa yitte ji kawe ak li nga jëf, paate yi nga xam ne tey da nga naan sama maam diw, sama maam diw. Dafa dëppoog alquran, ndax alquran dañu ni day waxtaan ci gaay moom yàgg mu ni tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Day waxtaan ci yonent yu baree bare moom yàgg mu tëje ko, mu tëje chapitre boobu. Ñooñu nag wéy nan, lu am solo la. Te ñun murid daf ñuy nax, ñun murid parfois dañuy topp sëñ.